Ko dara. Parce que xamul ci dossier bi dara. Man, en 2014, 2015, j'ai commencé à travailler sur un projet de chaîne de télévision. Ma def demande de fréquence télé, état nanguwumaa jox. Mais puisque man taxawal télévision, vivre ma passion, c'était un rêve, je me suis donné tout au long de ces années-là les moyens de réaliser mon rêve et de partager cette ambition-là avec des gens comme yow, ñeneen ak ñu bari ñoo xam ne samay ñooñ lañu. Dans ce sens-là, ma gis ne la télévision LCS dafa nekkoon, dafa tombé en désuétude, c'était difficile. Ma tenté approche, ñu nangu. Ma waxante ak ñoom pour ñu jaay ma télévision bi. Ma jël cabinet fiduciaire. Cabinet fiduciaire moom moo def inventaire bi, def inventaire passif beeg actif beeg lépp. Cabinet fiduciaire bi mu ne: ah, télévision bii kat, lenn li ci am valeur moom mooy licence rajo ak télé bi.
Rajo ak télé.
Voilà, mu estimer le prix, ñu waxaale selon un échéancier. Man ma ne télé bi yëpp laa jënd, yenn matériel yi jël naa ko, même si bu fekkee ne après utiliser wu ma ko bu yàgg, récupérer licence télé bi, mais seen passif social ak fiscal laalu ma ko, sama yoon nekku si. Et loolu cabinet fiduciaire bi calculé woon na ko. Ma commencé exploiter, ñu dem ba ci biir, ñu teg, dañoo defoon échéancier pour le paiement. Je donne 50 %, je commence à exploiter. Quand tu commences l'exploitation d'une chaîne de télé, c'est pas évident. Mun nga am retard ci say échéance de paiement. Ma am retard ci samay échéance de paiement, ñoom ñu attaqué ma en justice, defal ma injonction de payer en juillet 2018. C'est-à-dire j'ai commencé au mois de mars, ñu attaqué ma en justice.
Quelques mois après.
Voilà. Après ñu waxtaan, négocier, ma ne leen nañ ma may temps, ñu may ma temps, ma yëkkatiwaat beneen montant joxaat leen. Donc ci biir loolu ñu may ma temps, dossier bi sedd. Ci biir loolu, j'apprends que pendant que ñoom ñu may poursuivre pour un montant bu ma leen desel, fréquence rajo bi nga xam ne man maa ko moom, jël nañ ko jaay ko keneen ba kooku di opérer. Je pose le débat.
Attendez, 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 entente bi lan la impliqué woon?
Fréquence rajo ak fréquence télé.
D'accord.
Donc au moment ñoom où ñu may def injonction de payer, j'apprends que fréquence rajo bi nga xam ne man dama doon xaarandi ma motali sama paiement, ma récupérer ko, exploiter ko, jaay nañ ko beneen opérateur ba kooku mu ngi exploiter. Je pose le débat, le dossier est resté en l'état. Donc ñoom bi ñu yëngalee dossier bi ci weer bii ñu génn, j'ai demandé à mon avocat mu casser procédure 2018 boobu parce que elle est caduque. Entre-temps fayaat naa xaalis. Entre-temps il y a eu cette histoire de fréquence radio là. Loolu la justice wax, et j'invite le réalisateur Modou à le montrer. Loolu la justice wax ne ma requête est irrecevable, les deux procédures n'ont rien à voir. Su ma bëggee naa dem def beneen procédure.
Donc l'affaire ne portait pas ci benn signal bu ñu war a fay wala benn kii war a delloo.
Loolu procédure bu ñu def, bu ñu kii nu mu tudd, injonction de payer. Modou mun na ko wane sans pour autant donner les informations. Injonction de payer bu ñu def moom la justice wax ne ma ne nañu casser procédure boobu parce qu'elle est caduque, parce qu'il y a eu des évolutions. Loolu kese la justice wax ne ma requête est irrecevable et que je suis condamné au dépens. Ça veut dire que non seulement war naa fay, mais man war naa prendre en charge les frais d'avocat et autres et de procédure. Loolu la de, il y a rien d'autre. On est dans le cadre de la gestion d'une entreprise. Tribunal du commerce.
Ci benn partie affaire bi lañ la ci joxul dëgg en fait.
Voilà.
Voilà, mais ça ne concerne pas toute l'affaire.
Et il y a pas de saisie, il y a pas rien. Tribunal du commerce dafay juger d'affaires civiles et commerciales. Il y a rien de délictuel ni de pénal. Tous les jours, man ñaata procès laa am au tribunal du commerce?
Donc ñi Inquiété wu pour yow, pour télé bi actuellement, y a pas raison de s'inquiéter.
Mais ils n'ont pas à s'inquiéter. Te 7TV n'est pas sous le coup d'une saisie.
Ok, loolu mooy information bi en fait.
Léegi yow su ma la yoree.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Kon ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro bu baax boobu, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, Maimouna Ndour Faye démb génn na wax na. Man nag dama bëgg xam Ndour nga sant wala Faye, parce que Maimouna sa problème neexut a régler. Réew mi Ndour sant ko waaye Faye la sant pour l'instant nii. Dama bëgg na nga leeral ñu Ndour nga sant wala Faye, parce que ñaari sant ci benn carte d'identité xaw na maa jaaxal. Maimouna Ndour dafa génn, nee na day tontu Cheikh Bara Ndiaye, nee na daf koy démentir, nee na daf koo sax porter plainte. Mais man li ma jaaxal mooy Maimouna, yow wax nga ba daaneel, mais gisuma benn yoon daal foo weddee li Cheikh Bara wax. Traité nga ko fa de menteur, traité nga ko fa xawma xeetu wax bu ñaaw bu nekk moom wax nga ko Cheikh Bara démb. Mais ba léegi li nga expliqué nii moog li Cheikh Bara wax, ah man de xam naa lenn moo xam naa ko si bu dul benn tamit sorewuñ de. Waaw, xaw nañoo jege trop trop. Man dama doon xaar nga génn nga ne ñu lii mu wax dara du si dëgg, aw ma benn projet ak yoon, sama télé maa ko moom, aw maa xaalis kenn. Mais daanaka yow li mu wax da nga koo confirmer ak si façon bi nga ko confirmer nag, parce que nangu nga ne projet am nga, nangu nga ne am na fuñ la daanee, nangu nga ne def nga ay nu mu tudd ay appel, nangu nga ne am na koo yoreel xaalis, nangu nga ne télé bi am na ku ci dugal, maanaam lu bëree bëree bëri Cheikh Bara Ndiaye da ko wax. Yow ci sa biir yi wax nangu nga ne yaa ko def, nangu nga ne loolu am na, mais ba léegi Cheikh Bara daal waxul dëgg. Ah léegi nag ñu ngi xaar, xëy na nee nga porter plainte nga ko, xaw ma nag plainte bi loo si war a bind laa bëgg a xam loo si war a bind, parce que yow ki confirmé nga, nee nga Cheikh Bara lu ma man nag dama doon xaar nga ne ma Cheikh Bara li mu wax amul, dama doon xaar nga ne ma aw ma projet ak kenn, jotew ma kenn, dew ma yoon, dikku ma yoon, yéegu ma wàccu ma. Man dama doon xaar nga ne ma sama télé maa ko moom, amaluma kenn xaalis. Mais lii yëpp waxoo ci benn. Mbooleem li Cheikh Bara waxoon rek yow da ngaa ñëw nga confirmer ko, après nga tourné waat nga ne Cheikh Bara waxul dëgg, da nga koy porter plainte. Sénégal mu ngi nii, ñun nag gars yi dañ ñoo yëpp vraiment, parce que ñoom bi ñuy nekk ci nguur gi ñoom ñoo ñu daan jàpp di ñu tëb, ku wax lu ndaw ñu jàpp la plainte la, gars yi woo la. Léegi nag dem nañ ba seen nguur jeex, ñoom ñoo fi nekk ba léegi di continuer di plainte waate. Surtout Cheikh Bara moom da ngeen ko cee yeb moom. Cheikh Bara moom 1 2 3 ngeen plainte ko, xaw ma lan la leen def, xaw ma li muy wax moo leen neexul, xaw ma, mais yab ngeen ko trop. Waaw, am na en tout cas yab ngeen ñu ñun ñëpp nag, parce que nag yéen mënoo leen fi nekkoon fii ku leen ne seen bët bi suufa ngi ci ngeen plainte ko, yoon ñëw jàpp def ci kaso bi. Léegi déjà loolu passé na, yéen ñi ngeen doon plainte ak di leen tëj ñoom ñoo yor nguur gi, mais ba léegi yéen a ngi continuer di plainte waate. Ah dina waar. En tout cas li ngeen fi nekkee woon moom lépp luñ ci xam lu soxal réew mi dañ ko war a wax. Voilà, yéen a yoroon nag, yéen a doon gérer. Yow bokkoon ci état bi, bokkoon ci nguur gi, mais xaritu Amadou Ba nga moom, yaa Amadou Ba ay gaayan ngeen moom. Waaw, en tout cas Cheikh Bara moom mu ngi noonu, xam naa ne xëy na moom après li si des dina ko mën a gérer boppam, waaye Yàlla baax na. En tout cas Maimouna daal boo bëggee dégg-dégg mooy weddi woo de. Waaw, weddi woo nag, man xaaroon naa trop nga jox ma ay explication yu gën a leer, man maanaam yu gën a clair yi li nga wax nii, parce que yow même yaa ngi expliquer histoire bi, mais da ngay ñëw nii pour wane ne du dara quoi, te dara la. Yow kay nit kay boo demee ba yoreel ko xaalis ba plainte am ba projet am, ngeen di dem ci kanamu tribunal ba ay atte di si am, mais loolu boo ko bëggee oyofal oyofal ki nga yore xaalisam moom oyofalu ko, xaw ma 10 dërëm nga ko yore, xaw ma 1000 francs, mais ni nga ko bëgg a tuuti oyofalee noonu pour rek bëgg ñoo gëmloo ne Cheikh Bara waxul dëgg. Ah man de bi ma la déggee nee naa kon mais Cheikh Bara moom saa waay Cheikh Bara ndaanaan la, fan lay jëlee information yi, parce que daanaka tamit daanaka li mu wax la ndaw si ñëw confirmé, mais après ci kaw loolu nee na Cheikh Bara waxul dëgg, daf koy plainte, traité na ko de tous les noms nag. Waaw, en tout cas yow Cheikh Bara da nga war a am fulla nag, bu ñu la traité yenn mots yi yow it ngay plainte, comme gars yi dañ lay plainte rek, 1 2 3 ñu plainte la. Moom xam naa ne moom yéen ma dimbali ci plainte yi rek, temps yi dama am ci yu ma nekk quoi, daal maay plainte vraiment. En tout cas mu ngi noonu daal, di leen wax ne nag man damay jaay ay ginaar. Waaw, damay jaay ay ginaar. Publicité bii nag publicité lu ma kenn, sama bopp laay publicité.
Man damay jaay ay ginaar. Képp koo xam ne safar gaa ngi ñëw, soxla nga ay ginaar, danga may contacter, man maa la koy jaay incha allahu rabbi. Fépp foo nekk ci Dakar dinañ la ko livrer. Bu dee da nga nekk ci yeneen régions yi nag, après yow yaay fay livraison beeg yu demee noonu, yaa am gën a xam. Bu dee da ngay jënd lu bari, ñun ñoo koy livrer. Bu dee nag ay comme ay yooyu yenn nombre yi xaw a kii ngay jënd, après nga fay livraison bi rek. Waaw, mu ngi noonu daal. Numéro baa ngi noonu, man maa ko jaay rek, dama leen bëgg a leeral loolu. Maimouna Ndour Faye, boo paree nga ñëw ma jaare ci ginaar yi, te nga bàyyi Cheikh Bara nag. Cheikh Bara def la dara, li mu wax rek nga confirmer. Ngeen bëgg ay plainte waate trop. Ngeen jàpp ne kaso bi moom kaaf kaaf la, comme sama ginaar yi ci kaaf gi ma leen di dugal noonu. Da ngeen yaakaar nit ñi ay ginaar lañ fi ngeen jàpp rek dugal. Nit ñi duñ ay ginaar de. Boo bëggee ginaar nga ñëw ma jaay la ginaar, te nga bàyyi Cheikh Bara mi ngay plainte. Cheikh Bara lu mu wax kese nga confirmer waat wa jaw.
Ko màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.